Tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Shafa saxima nafal alima qadal xadima ila najaay yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila iqdin wala tihaaji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi nga xam ne di baaxoo topp seen bii di Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax, ji jël ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaan Yàlla sax borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey yi nga xam ne su mun na ko ñaan saa borom kàttanal ko, may ko wér bu mu ko àggalee suñu fekkee ko ak jàmm ak salaam. Noonu la ñuy siyaaree jëriñam ju mag ja Serigne Cheikh Fall jëmm, ko ñaan Yàlla saa borom moom it mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba bépp liggéey bu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké naal rek ñu ànd ko ak moom ak mboolem taalibe yi. Nu ngi siyaar mboolem kilifa diine yépp, di jox ku nekk wàccuwaayam. Comme ni ngeen ko xamee, tey jii ñoo ngi fi tey ci seen Jazboul Mouride TV, ci seen émission Keppaaru Murid. Comme ni ngeen ko xamee, seen émission Keppaaru Murid day laal fànn yu bari ci yoon wi, waaye li nga xam ne nag moo gën a fës ci liggéey bi mooy fas yéene sol suñu dàll dem seeti magu murid yi, waxtaan ak ñoom ci murid gi, ñu baaxee ñu jox ñu yeesalaat ñu baax a baax suñu pas-pas jëme ci liggéey bi ak ci yoon wi. Tey nag ñu ngi dalal kenn ci magu murid yi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci yoon wi, muy suñu baay aw, suñu baay Yirim Aw, di jëwriñu kuréelu Kanzul Muhtadin. Tey jii nag dalal nañ ko ci émission Keppaaru Murid, fas yéene waxtaan ak moom. Kon bu ko defee dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo ak murid yi soo ko tàbbi ci liggéey bi.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal suñu bunt ci yoon wi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla dolli ko fee yàggal te wéral ko, te mu ànd kook njabootu Cheikhul Khadim gépp. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal it suñu bunt ci yoon wi di maam Thierno Mbacke, moom sëñ Mbacke Anta, moom maam Thierno Birahim ndamal daaru. Waaye di nuyu nag murit yëpp ak jëwrin yëpp ak kilifa yëpp, di ñaan jataay bi niñ ko bëggee Yàlla defal ñu ci lu kawe suñ jort ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Baye Yirim Aw ci nuyoo bu am solo boobu mu nuyoo. Ñu ngi koy sant bu baax ci jàppandal gum ñu jàppandal. Ku ne xam ne jamono xat na ak fii fi toll, waaye mu bàyyi itam yëpp ñëw fas yéene teew ànd ak ñun liggéey bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax tey sant bu baax ci jàppandal gi Baye Yirim. Kon Baye Yirim, dañuy def rek du dugg ci liggéey bi. Comme ni nga ko xam baaxee, xam nga Keppaaru Murit bi ñu ko waxee fas yéene sol suñu daal, fas yéene dalal magu murit yi. Kon dañuy laaj Baye Yirim li njëkk mooy ban at si seen jamono ci Ndakaaru bu njëkk gi ngeen tàmbale sos daayira ak ban at ngeen tàmbale yëngu ci daayira yi?
Ñu ngi am mbégte ci laaj boobu yi nga ñu laaj ci seen jataay bi nga xam ne mi ngi tudd Jazboul Mouride TV, te ngeen tuddee émission bi Keppaaru Murid. Ñu ngi am mbégte bu baax ci laaj boobu. Ñun nag jàpp naa ne ñu ngi tàmbali yëngu ci daayira jamonoy 1974 75 lañ ci gën a yëngu, donte xamoon nañ yi lay daayira lu jiitu loolu, daan fekkee yenn daayira yi, waaye jëmmi nag tàbbi ci di ci yëngu moom mi ngi tàmbali 74 75. Waaye lu jiitu loolu nag kër gi ñu dëkkoon suñuy wayjur ne fa, ñoom dañoo amoon daayira ca kër ga ci diggante 1970 71 72 ñu nekk ak ñoom, waaye jëmmi tàbbi ci nag di ci yëngu maanaam ñu ngi ko tàmbali 1974 jàpp 75.
Ci jëwee jamono, ku ne xam na 1975 boobu daanaka murid gi ne mu ngi fi sax, waaye ni mu yaatoo nii yaatuwul noonu. Ban daayira ngeen njëkk a taxawal fii ci diwaanu Pikine?
Waaw, ñu ngi santaat sëñ Idrissa. Waaw, jamono yooyu nag Yàlla dafa dogal fekk man ma féete woon usine Bentali, ndax 73 laa demoon jàngi métier. Bon, jamono yooyu di 74 wala 75 bi ma nekkee usine Bentali, maa ngi njëkk a bokk ci daayira bu ñuy wax Saadatul Muridina ci kër ñoom suñu benn wóllëre bu ñuy wax Sëriñ Ibrahima Ka, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Ñu àndoon ko suñu yeneen mbokki taalibe bi foofu, ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Dia, doonoon jëwriñ ci. Waaye bi ñu doxee ab diir, ñu siyaare ji ab daayira bu tudd Nuuru Daare ni, suñu wóllëre bu ñuy wax sëñ Abdou Khadre Gassama jiite woon ko. Moom itam Yàlla na ko Yàlla dolli leer fa mu nekk.
Amiin, amiin.
Te ñu yàgg fii di ko ñaanal. Nga xam ne daayira bii ma bokkoon muy Saadatu Muridin, Yàlla dogal na ñun ñoo doon jiite njàng ma. Waaye bi ñu gisee sëñ Abdou Khadre Gassama, dañoo gis ne li muy def moo gën a kawe ñun li ñuy def. Mu mel ni dañoo war a jàngaat ci moom. Tax ñu tàbbiwaat ca daayira boobu ngir gën a mën a jàngaat njàng mi. Daayira boobu nag mi ngi nekkoon Grand Dakar, ci wetu koñu Bata, ci kër ñoom sëñ Abdou Khadre Gassama, moo doonoon siège social bi. Loola nag jàpp naa ne mi ngi toll ci ay 77, 78 lay war a toll. Ndax dox naa lu yàgg doog a tàbbi ca boobu daayira. Nga xam ne wala 79, 80 daal laa jàpp. Nga xam ne daayira boobu nag li ëppoon ci seenum njàng ñu ngi ko jëme woon ci daaju sëñ Massamba. Daayira boobu it daayira sëñ Touba la woon, daanañ siyaara ji sëñ Saaliw, waaye dañ daan demit ci sëñ Abdou Lahat lu jiitu sëñ Saaliw. Waaye nag addiya ji ñu daan dajale moom ñu ngi ko daan jox soxna Moomi Mbàkke moom Sëriñ Touba. Ñu ngi ñaanal bu baax njabootam gi nga xam ne bàyyi na leen fi, di soxna Gàdd ak i rakam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen. Dem nañ ci kër sëñ Saaliw jàng fa ay yoon. Sëñ Son bu jàngal nañ ko ay yoon. Sëñ Mourtala jàngal nañ ko ay yoon. Ci tàmbali daal mën naa ne comme da nga laaj daayira bu ma njëkk a tàbbi ci jamono yooya, ginnaaw Saadatu Muridin boobu, maa ngi tàbbiwaat ci daayira boobu ñuy wax Nuuru Daara ni, te sëñ Abdou Khadre Gassama jiite woon ko. Waaye lu ko jiitu nag am na daayira bu ma bàyyi woon jàmm gën sama kër wayjur bi may dem di jàngi métier. Daayira boobu nag daayira mag ñi la woon, waaye dama fa daan toog rek di wettiliku.
Jërëjëf Baye Yirim ci leeral bu am solo boobu mu andi ci liggéeyu jamono yooyu noonu. Kon bu ma déggee ci biir kàddu yi, wax nga ni ku ñuy wax sëñ Abdou Khadre Gassama, te ñu ñëpp ñu xam ko ci wàllum njàng xasaayit, bokk na ci jëmm yi nga xam ne ñoo dekkil ab njàng xasaayit kuréel ci yooyu jamono noonu.
Bokk na ci, ndax xam nga maa ngi nuyu sax sëriñ Mamadou Joxaane bu Hizbut Tarqiyyah, ndax dégg naa histoire bu muy nettali ci wàllu njàng mi, ba tudd ci sëñ Abdou Khadre Gassama, ñun ñii ba mu tudd ñi ci, ndax booba xamoon nañu foofa. Booba ci wàllu njàng am na ñeneen ñuñ doon tudd, maanaam, waaye bu dee ci fi féete Ndakaaru moom, sëñ Abdou Khadre Gassama mooy ki nga xam ne moo dekkalaat njàng bu baax, ndax ginnaaw bu mag ña daan jàngal sëñ Massamba ak ñu mag ña, ginnaaw bi ñu demee ba wàññeeku ba mbooloo ma mel ni lu tasaaroo, ci la sëñ ñu mel ni sëñ Mbay Ñang ñoom daal di génn ànd ak sëñ Abdou Lahat. Booba nag sëñ Abdou Khadre Gassama Yàlla dimbali ko, moom may ko xel ak xarañte ci biir njàng mi, ak ñi mu ko àndaloon ñëpp. Naa ci tudd ku mel ni sëñ Cheikh Lay, sëriñ Mbodj, sëñ Bàcc Ka ak Aliou Sow ak gaa yu baax yooyu. Nga xam ne njàng mi moom wet googu ñoom rek ñoo yëkkati woon njàng mi, nga xam ne booba li ñuy jàng amul beneen mbooloo bu ko fi man. Waaye nag amoon na yeneen mbooloo yoo xam ne ci geneen pàcc lañ ne woon. Tudd naa, mënuma ci tuddee Nuuru Daara ni Pikine, ndax bi ma duggee ci Nuuru Daara ni boobu ab diir ba del si jàmm gën, damaa ñëwaat bokkaat ci Nuuru Daara ni Pikine, ndax damaa fekkee seenum njàng ñoom it ñuy daaj daaju sëñ Mbay Ñang. Xam nga daaju sëñ Mbay Ñang ak daaju sëñ Masamba dese naa bokk. Maanaam loola yi dugguma lool ci sama xol. Maa ngi ciy nuyu sëñ Murit Mbay mi daan jiite njàng mi, ak sëñ Belel Thiam ak sëñ Matar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo ma, ak yeneen mbokki taaliba yëpp. Ma bokkaat ci ñoom. Diggante bi li ma Yàlla defal nag, may ñëw Pikine di ñëm Grand Dakar, Yàlla dogal ñuy demlente ba mbooloo yooyu daanaka doon benn. Waaye nag ci jamono yooyu it am na beneen daayira bu ñu daan wax Soppe Xaadimu Rasuul. Maanaam sëñ Aline Diop mi ngay dégg ci la bokkoon, sëñ Mourtala Ndiaye, sëñ Sohibou Ndiaye, sëñ Jamil Diagne, Baye Ibrahima Diom, sëñ Abdou Karim Ndiaye. Ñooña it dañoo mënoon lool daaju sëñ Mbay Ñang, maanaam daan ko jàng njàngin wu mucc ayib. Waaye yemul ci ñoom, am na beneen daayira bu ñuy wax Nuuru Daara ni ca Caaroy Géej. Ñoom itam dañoo mënoon njàng moomu.
Waaye it sëñ Mor Diagne moom itam am na mbooloo mu yore woon ca Parcelle, nga xam ne ñoom it daayira bu mënoon a jàng lañu. Nga xam ne ñoom sax ñi ci ëpp ci ñoom dañ daan ñëw fii Nuuru Daara ni bu ñu ñëwee bis bu daayira bi jeexee ñoom ñu dem ànd ak sëñ Mor Diagne jàng. Ci ñi ma xam fii ci Dakar daal, daayira yooyu mooy yi nga xam ne ñoo gën a tàmbali am njàngum kuréel. Am na nag yeneen daayira yu newoon ci leneen ci dajaloo di natt, waaye yii laa gën a xam. Du ñàkk nag beneen murit bu xam ci beneen ruq yeneen, waaye ci sama xam-xam daal maanaam ñoo yii ma la tudd. Xam naa bi njàng mi jógee ca mag ña, bokk nañ ci ñi ko relancé ci gone yi.
Kon ñu ñëwaat ba léegi Baye Yirim ci comme ni ñu gisee tey murit bi nga xam ne yaatu na lool. Yooyu jamono, naka nga daara yi naka lañ daan dundee? Kuréel yeeg ak dem leen ak dikkalante bi naka laan ko daan dundee ji?
Loolu it lu am solo la. Booba nag maanaam bari na yooyu maanaam dañ def dafa woyofoon ci ñun. Maanaam bëggante gi daf ci amoon, maanaam bëggante kenn ku ne li sa moroom man te nga xam ne moom mën na ko, maanaam da nga ko daan xoolee di ko jéem a roy te du yàq dara ci li nga yor. Maanaam loo man jàng, da nga daan gis daayira boo xam ne li muy def da lay leer ne sëñ Tuubaay kese la, nga daal di koy mel ni da ngay day mel ni yow da ngaa bokk ca mbooloo moomu te bokkoo ca. Ndax loolu kenn ku ne da nga ko jox cëram lay nuru. Nga xam ne booba it njàng mi nii matériel yaatoo, nga xam ne tey bu ñu defoon kuréel nii ñun ñii fi nekk, kenn ku ne mën nañ laa defal micro. Sa micro bu sa baat fooree te neex, ñu wàññi fooraay bi bàyyi neexaay bi. Bu sa baat sewee te nga dégg daaj, ñu dijjal sa baat ba mu dijj tolloog baati gaa yi, ba pare yemale micro bi. Bu dee sa baat it dafa suufe te nga dégg daaj, jël sa micro yokk sa baat ba mu kawe. Ki baatam kawe lool te dégg na daaj te buñ ko bàyyee ci njàng mu yàqit, ñu jël micro am wàññi ko ba mu tolloog gaañ yi. Xam nga léegi looloo am. Ñun nag jamono yiñ ci ne dëgg dëgg dëgg, benn micro la daan yoon ñu teg ko ci digg bi, jël poto tamaate yu weñ yooyu def ci ndox pour ku bëgg a naan naan ci, ñu jël ab banc teg ci micro bi mu jubloo kii jiite njàng bi. Xam nga loola bokkut ak li xew léegi. Waaye booba it nag njàng mi daf wax dëgg yàlla dañu daan dimbali, maanaam nañ ko bëggee dañ ko ni amee. Répétition yii ñu yii xew sax lu baax la ndax jamono ko laaj. Waaye jamono yooyu sax ñun daanaka daawuñu répété. Dañuy jekki-jekki rek jëwriñ ji daal di yëkkati daaj, gaañ yi daal di ko ciy fekk si. Waaw, loolu daal moom mooy ni nga xam ne noonu lañ daan dundee njàng mi ca booba jamono. Maanaam rafetal ko lool nag, maanaam bëggante gi daal foo ko takkoon rek weesu na ko ci murit yooya. Ndax kenn ku ne da nga daan gis sëñ Abdou Khadir Gassama ñu àndandoo ak daayira ba yépp ne nañ dem Nuuru Daara ni Pikine, dugg suñuy oto ñëw toog ak ñoom, jàngandoo ak ñoom. Ñoom it ñuy safoo njàngum sëñ Massamba bi. Te ñoom fekk na ñoom it li ñuy jàng ci daaju sëñ Mbay Ñang, ñoom it ku ko déglu faaw nga safoo ko. Ñoom it bu ñu toogee ba mu yàgg, ñoom it sëñ Matar Seck ànd ak mbokki taalibe yooyu yëpp ñu ñëw Grand Dakar fekk si sëñ Abdou Khadir Gassama def loola. Daanañ ko defante ba Wakaam ak daayira yu bari, ba yàlla def sax daanaka Nuuru Daara ni Pikine ak Nuuru Daara ni Grand Dakar daanaka mbooloo ya doon benn. Nga xam ne daanañ jóge fii ñu invité ñu njaareem, ñu dem jàng ci kër Yelli, daara ju fa newoon, dañ fa daan fanaan yi yendu fa. Daanañu demit camp tropical bu Thiès, daan fa jàng ak ñoom sëñ Basirou Ndiaye, gaa yu baax yooyu. Ay gémi la ñu woon, waaye daayira la woon. Nga xam ne ci biir camp bi lañ daan dugg, fanaan fa ba bët set di jàng xasaayit. Nga xam ne booba it jamono ji ko kooko wax danaan loolu mënta am ci camp, waaye loolu moo amoon te ñoom it dañ daan yëg mbir mi ànd kook ñun. Loolu daal xam naa mën naa ko cee dolli ci noonu ñu ànde woon ànd bu rafet. Nga xam ne kenn ku ne da ngaa bëgg sa moroom. Te ba tey jëmm yooya fi mu ne nii fu ñu daje day mel ni mosuñoo tàggali ko. Mosuñoo tàggali ko. Ba tey am na ci ñoo xam ne 40 at ñu ngi ànd, te saa soo leen gisee dañuy gën a bëggante, gën a jàppante.
Li ma ci gën a neex nag mooy benn banque bi ngeen teg benn micro. Mooy lu am solo loo xam ne pas-pas bu kawe la.
Macha Allah.
Comme ni ko tey micro ni mu baree boobu jamono amul woon. Kon foofu toon jàng ngir yàlla rek tax.
Waaw, dëgg la.
Maam daana feeñ baax. Bu loolu jàllee bàyyi yim yan jafe-jafe ndax mënut a ñàkk. Ndax murid gi amaana fekkee ñu lu bari. Waaye dégg nañu. Daa nga dem ci benn koñ sax benn kër murid mooy nekk ci koñ bi yëpp. Yéen si yéen i tàmbali. Yan jafe-jafe ngeen daan dund ci gox yi. Ak ci boo leen bëggee daayira. Yan jafe-jafe maam ngeen daan jàkkoonteel ci jamono yooyu jamono?
Jafe-jafe yi it jamono yooya lu xawoon a yéeme la, ndax xam nga jamono yooyu sax fekk na tuuti yëf yi xaw a leer, ñu bari bëgg sëriñ bi, waaye ba tey desoon na. Daana jàng ba mu yàgg auto police ñëw ramasse ña doon jàng ñëpp yóbbu police.
Daanañ jàng ba mu yàgg ñu ñëw ne tas leen njàng mi. Daanañ bëgg a jàng dem fenn it du ñu am paas bu ñu fa yóbbu, ndax booba ñun ñëpp ku ci ne daanaka da ngaa toll ci jàng métier di foraatu rek. Nga xam ne doxe naa ba tàyyi man usine Bentali ba Grand Yoff wala ba Parcelles Assainies, dem fa daayira, daayira bi jeex ñu doxewaat Parcelles Assainies ba usine Bentali. Xam nga léegi amut. Xale yi léegi daanaka bu ñuy dem dañuy wut seen oto, taxi yeeg yëpp a ngi dox, xéewal yi yaatu na. Waaye booba moom loola yombul woon, ndax pour nga gis mbooloo mu mel noonu sax gars yi nangu laa yóbbu jafe woon na lool. Waaye nag ñu defoon ci yitte, xam ne liggéeyal Serigne Touba moom lu mu gën a jafe rek mu gën a baax, Yàlla gën ko nangu. Waaye ñu daan ci dem ak jom ak yitte. Daanañ dem ci di dox di dem rek di yëkkati rek ay nit wax ne bàyyi leen ngeen def ci mbedd mi, yéen a ngi déranger, wala ñu dugg ci kaar suñu xol yëg njàng mi, ñuy jàng ñu wàccee ñu kaar ba. Yooyu yëpp dal nañu ci liggéey bi. Waaye ñu am jom rek ak góorgóorlu te xam ne lu baax ku koy wut faaw nga sonn. Moo tax ñu wéyal rek ba yëf egg fii mu egg.
Ndeysaan, loolu am na solo loolu, ndeysaan, muy pas-pas bu am solo, mu pas-pas bu soññee. Ba tey bàyyi lim ku ne xam na ni léegi xaside yi yaatu na lool. Daanaka tey jii boo duggee ci internet bi sax boo tàppee mu génn. Boo soxlaa xasida, boo demee Pikine baa nga dem Touba wecce ko te njëgu yomb. Ci yooyu jamono, nan ngeen daan def ngir am xasaayit, ngir am benn xasaayit ci yooyu jamono?
Xasaayit it am na ci yooyu doon na yomb, waaye am na ci yooyu da daan jafe. Xam nga lu mel ni ay Mafaatihul Jinaan, Muwaaybu, Sindiidi, Matlabu Sifaay, yooyu dafa yooyu bari amoon na. Waaye nag it du ñëpp ko mënoon a wut. Maanaam nañ daan def rek mooy wut ay kaye, kenn ku ne ñu wutal la kaye, maanaam di la bindal. Man yàgg na maa toog sama kër yendoo bindu ba ngoon jot. Maanaam mbind mi sax yenn saa yi du doon mbindum arab, mbindum nasaraan lay doon. Nga boole K ak H muy tudde ko xa, wala nga boole A ak D ak A tudde ko daa. Yooyu yëpp te fekk sax xëy na yax bi dëgg ñun booba duñ ko man. Waaye suñu yittee rek mooy maanaam fexe ba gaa yi ànd jàng. Nga xam ne bu ñu toogee kuréel, ñenn ñi seen cahier français la ñuy tiim nii, ñenn ñi seen cahier arabe, ñu bokkandoo di jàng. Maanaam noonu lañ ko daan defee. Ñenn ñi nag daanañ am téere, waaye ñenn ñi daawuñu am téere, lépp dañ ko daan bind en français. Ginnaaw bi nag biñ doxee ba ca kanam it, machine u tàppe yi ñëw, la ñu doon bind français ñu di ko yóbbu di ko tàppelu. Ndax murit saa su ne liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, saa su ne mi ngi wut bunt bu mu ko defee nu gën a rafet. Bi ñu yëgee ne ay machine u tàppe am na, ci la ñuy dem di yóbbu lañ doon bind, ñu di ñu ko tàppeel. Donte tàppe ba sax day des, ndax yax ya day des, waaye ñu tàppeel ñu ko. Ginnaaw bi nag ci la photocopie ñëw, yooyu yëpp ñëw ba far léegi daanaka téere yi bu la neexee dem jëndi ko, boo xam ne doo ci sonn, da ngay jàng ba ni nga ko bëggee.
Muy pas-pas yu kawe lool te matale. Ba tey ñu ñëwaat ci laaj yi rek. Murit bu ne am nga royukaay. Ci yooyu jamono, yan mag moo nekkoon seen delluwaay, yan mag ngeen daan roy? Masalan comme tey yaa gis murit bi roy sëñ Amsa, maa di roy Ibra Gueye, maa di roy kenn. Yooyu si yooyu jamono yéen, ñan ñoo nekkoon seen royukaay ci liggéey bi?
Waaw, loolu de moom yaatu na, ndax xam nga kenn ku ne dafay am koo xam ne moom ngay gis, sa xol dugg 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 ko. Pour nga xam ñëpp ku ñu roy nag du yomb. Waaye kenn ku ne amoon na ñoo doon roy. Ñun Yàlla dogal na murit yi nga xam ne dañoo jóge woon Touba ànd ak ñun bëgg xasaayit yi, am na nataal yoo xam ne maa ngi ko doon woon léegi, ànd koog sëñ Adama Ñang Wakana Xan ak yeneen magi taalibe yoo xam ne yàgg nañ ci yoon wi, nekk fii ci Ndakaaru, ku mel ni ñoom Baye Murit Cissé, Baye Murit Cissé bu Parcelles Assainies, ak yeneen mag daal, mag yu yaatoo yaatoo yaatu. Baye ñi yore woon kër sëñ Touba yi it bokk nañ ci mag ñi nga xam ne foo leen masaa gis da ngay xam ne ay murit a ngi nii. Ay Baye Njaga Njaay transporteur, Baye kii Baye Mor Njaay Bata, ay ñooñu ñëpp daal ay murit la ñu woon yoo xam ne ay Baye Njaga Gay mi fi jóge bu yàggul, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko wér ak yeneen kilifa yëpp. Waaye daal amoon na murit yoo xam ne kenn ku ne dëkk bi nga ne day am ñoo xam ne da nga leen di xool di leen roy ci loolu. Man nag sama waajur laa defoon sama royukaay, muy sama rakku baay bi nga xam ne moo ma yar, muy Baye Modou Aw, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin amiin.
Moo magam ju ñuy wax Alaaji Mbayaaw nga xam ne moo ma jàngal métier. Foo ko mas a seen maxtuma baa ngi ci kawam ak kaala gi. Mën naa ne sax lim daan soloo sax ci murite, man sax eggaguma foofu. Moom nag man moom laa daan roy man. Waaw, wax dëgg Yàlla daanaa génnaat nag gis ñoo xam ne it ñu jara roy lañu. Xam naa murit bu ne daal am na gox ba nga ne koo fa daan xool ci murit, ndax boo seetloo même col yi ñu daan col booba daawul nuroo. Tey dañuy sol col goo xam ne am na yére yoo xam ne dañ ko tudde woon sëñ Abdou Xaadir, maanaam ak kaala gu xong gi. Yenn saa yi ñu sol baylaat, yenn saa yi ñu sol sëñ Chouaïbou.
Kenn ku ne daal yenn saa yi ñu sol mbubb moo xam ne turki njaareem lañ ko tudde. Maanaam ku ci nekk da nga daan seet ci yooya bu la ci jubu, wala nga am ci bii am ci bee. Yenn saa yi dañu daan jafe pour ñu am yére wolof. Bari na ci ñoo xam ne dañuy dem seen waajur wu jigéen, ñaan ko di waxtaan ak moom, di ko ñaan ba mu may ko garaam mbubb, mu dem soppi ko def ko baylaat. Waaw, bu boobaa day mel ni lu bees ci yow. Waaw, wala ñu ànd tey man ak yow ñu dem ma sol ñaari mbubb yoo xam ne yépp a jot. Kenn ki sol mbubb moo xam ne dafa xaw a fooyooy, man ma jël summi sama mbubb menn mi njiitlaay bi jox la ko ngir maak yow yëpp ñu bokk rafetle. Ànd boobu lañ daan ànd. Nga xam ne murit yi daal dañoo meloon ni lu kenn ku ne da nga am yéene sa morom mel ni yow. Waaw.
Ku ci nekk da nga amoon yéene mel ni sa morom. Muy jàngale bu am solo bu murit yi war a tiire. Ba tey ci yooyu jamono Baye Yirim, daayira yi daan doxee, est-ce que daa ngeen am ay ganu yi nga xam ne dañoo jógee Touba yu su mel doomi Sëriñ Touba, waaye surtout Sëriñ Touba yu leen daan gane si fii ci Ndakaaru?
Waaw, ak i sët. Maanaam njabootu Sëñ Tuubaa, bu ma la waxee suñu daara ji ci Nuuru Daara ni rek, Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw na fa. Sëñ Mourtada nag defe naa boo ko tuddee rek ci njabootu Sëñ Tuubaa doy na sëkk, jarul tudd keneen. Sëñ Saliou it jàngal nañ ko ba mu bég ci. Bu dee suñu daara ji di Nuuru Daara ni Grand Dakar, jàngal nañ suñ son bu ba mu naan ñii fu ñu jógee, ñu ne ko Ndakaaru, ñu ne ko waa kër sëñ soxna moomi la. Mu ne ah, soxna moomi am na jàngkat yu mel mën a jàng nii te ndëkk Ndakaaru. Maanaam nga xam ne jàpponte woon nañoo ak ñoom jàppante goo xam ne ak it ñenn ci sët yi ñoo xam ne buñ ci tuddee sëñ Xabaanum sëñ Fàllilu, moom kenn la woon ci ñun, daana ñëw ci kër kenn sax fanaan fa ba suba mu doog a dellu. Loola nag daana am bu baax a baax a baax a baax, ak sax ba ci sëriñu Baay Faal yi, ndax sëñ Modou Abdoulaye Fall moom it ñëw na ci suñu daara jooju. Sëñ Basiiru Baara ñëw na fa, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne doo ko mën a lim, ak ci waa njabootu sëñ Abdou Xaadir gi, ndax ba ñuy liggéey daara ja ci njabootu sëñ Abdou Xaadir ñoo ñëw daal di te xeer wi. Maanaam loolu moom am na ay miraaran ba ci suñuy kër sax, waxuma ci daara yi sax, waaye ci suñuy kër sax dañ daan jàppanteeg ñun, di ànd di jëflanteeg ñun bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf Baye Yérim Aw, saa su ne rek ci leer yi am solo yooyu. Ba tey ñuy continuer di wéyal liggéey bi rek ci seen Jazboul Mouride TV, Keppaaru Mouride. Baye Yérim Aw, tey dañuy andi laaj boo xam ne naka la Baye Yérim war a soññee gone yi nga xam ne dañoo nekk ci xaside yi, war ko booleeg liggéey bi. Lan la ci Baye Yérim Aw andi soññee ak ci liggéey bi ak ci murid bi?
Xam nga liggéey sëñ Touba moom, maanaam saa su ne da nga ko war a xam ne dafa ne sa kanam, da nga war a dox jëm ci. Te muy liggéey boo xam ne ku ne xam na ne yoon wi doxee. Mag ñi dañuy wax ne yoonu murit ñaari sart la. Waaw, muy jébbulu ak joxe. Ñaar yooyu bu ci manqué rek doonoo murit. Jàng xasaayit day wéttali ak murit, yeneen yi ci des yépp day wéttali ak murit. Neex naa gëm ndax tey jumaay Tuubaa boo fa demee mën nga faa daje koo xam ne du murit te doo ko fa ëppale dara. Sëñ Muntaxa mën nga faa dem di ko siyaare fekk fa koo xam ne du murit te doo ko ëppale ci moom, mën na la ci sax ëppale. Waaye nag jébbalu moom defe naa ñi bëgg sëñ Tuubaa rek a koy def. Joxe fa it ñi ko nungul rek a koy def. Kon ñaari sart yooyu la. Joxe nag nit mënu koo def te amut liggéey. Lu ko mooy ci lijjanti nga koy teg, te lijjanti bu yàggee lëjël moo ciy topp. Te murit jàpp naa ne lëjël waru ko. Lijjanti fu mu amee nag bu yàggee rek lëjël mën na cee topp. Kon li wér mooy ñun ñëpp liggéey moo ñu war. Te it lu neexal la Yàlla, ndax bu ngeen déggee ca bayit yi ñu ne tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin. Xam nga njëkku la wax bi hubbin, bi xidmatin la wax. Maanaam aw bi hubbin, doog ne doog a wax aw bi hubbin, doog ne aw hadiyaati. Kon xidma lu am solo la. Bu xidma amee nag ci ngay mën a joxe. Njaboot gi la Yàlla booleel it ci nga leen di mën a dundale. Te murit bu ne nag loolu moo la war. Fexe ba it joxe bi ngay joxe fi nga jébbalu, fexe ba sa sëriñ bi nga jébbalu saa yoo nuyoo mu ne kooku diw, mu xam la. Waaye murit it warta toog jébbalu rek, kër ga mu dëkk sax njaboot ga duñ ko xam. Loola dafa mel ni da nga eggut fi nga war a egg. Loo mën a mën a jàng xasaayit, loo mën a mën a durus, loo mën a mën a kuréel, te fexe woo ba fi nga jébbalu it sëb sëriñ xam la, xàmmee la, am na lu des ci yow.
Ba tey ñuy dugg ci laaj yi, xam naa ñu ngi ñuy signalé ne waxtu bi kenn, waaye li wéyee liggéey bi tuuti rek.
Macha Allah.
Gis nañ ni Baye Yérim mu ngi def ay jéego yu am solo ci Daara xasaayid ak kuréel xasaayid nekk ci réew mi, ba ci sax ba bitim réew. Nan lañ Baye Yirim mën a andil foofu leeral ci liggéey boobu nga xam ne mu ngi koy def ci xasaayid yi ci biir réew mi, ba sax ba bitim réew, lu ko mel ni Italie. Seen nañ fa Baye Yirim.
Macha Allah. Loolu it moom xam naa, xam nga lu baax moom, saa su ne boo ci nekkee loolu sax xëy na du la tax a jóg, waaye day dox ba egsi ci yow rek. Ñun xasaayit yi booba ba tey suñu yitte dañ ko koy jox, suñu yitte ak suñuy tool yi ñuy liggéeyee. Nga xam ne dañ daan jàng-jàngum kuréel, waaye it Yàlla dañoo dimbali woon it ñu daan jàng jàngu awu yii, te ba tey sax bàyyiwuñ ko. Ndax sëñ Ablaye Seck mi ngeen di dégg, nga xam ne sëñ Mourtala yóbbu na ko réew mu ne, moo jàngal sëñ Souhaïbou ci jamono yi mu jëm. Jàngal na sëñ Abdou Khadre ci lu ñu xam, loo xam ne ku ci ne am na kàddu yoo wax ci moom ci njàng mi. Ànd nañoo moom ba Mali di ko awu ji ci njàng. Kon njàngum awu mel na ni am na fuñ ci eggoon ak yeneen jàngkat yi ci nekk yépp. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Ablaye, di ko ñaanal moo mbooleem jàngkatu awu yi, ndax ñoom ñëpp samay wëllëre lañu. Njàngum kuréel it Yàlla defal nañ ci tawféex, ndax Hizbut Tarqiyyah bii nga xam ne ñu ngi ci tuddaale sëñ Atou Diagne, di ko ñaanal Yàlla yokk koy leer fa mu ne, te it Yàlla defal ñu lépp lu mu daan dox ci yoon wi, Yàlla defal ñu ñu nit ñu am luñ ca jàngate. 86 bi ñuy njëkk a jàng bunt kër sëñ Abdou Lahad, kuréel ba doon jàng ca laa bokkoon. Sëñ Abdou Khadir Gassama moo tànnoon ñi doon jàng, Yàlla dogal mu boole ñu ca. Kon mel na ni dañ doon yëngu ci njàngum aw, di njëngu ci njàngum kuréel, waaye it ñi jàng njàngum rajas nga xam ne nekkuñu ci yooyu it, Yàlla dimbali ñu, Yàlla amalee ñoom, boole ñoom. Buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Abdou Lahad Touré, sëñ Ibra Gueye, sëñ Abdou Lahad Touré sama doom ju góor jenn ji ma am, moom këram nekk na fa 2 at, moom moo ko yóbbu daara. Kóllëre mënta weesu foofu. Kon ñooñu it noonu laa mel ak ñoom. Liggéeyu xasida yi dafa dox ba egsi rek, ndax dañoo ne woon ci xasida yi di jàng ba tuxu si Pikine. Mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy kuréelu jokkoo Kanzul Muhtadin, dama fekk ñoom ñuy doxal taxawal 2 at bisu xasaayit. Ma tàbbi ci, fekk fa mbokk taalibe yu baax comme sëñ Mor Dagga Sylla moo ko jiite woon, ànd koog ay jëwlin yu baax, ñoom sëñ Njaga Jóob, Yàlla na ko Yàlla doole wéral, dafa tawat, sëñ Koso Sëy, sëñ Babacar Faye, sëñ Baye Assane Yadd, ñu baax ñooñu ak mbooleem ña ca nekk. Mu boo ko limee émission bi day jeex, waaye ma fekk leen ñuy liggéey léegi bu rafet, woo ma ca, ma tàbbi ca liggéey ba nag di dox ba ñu teg ko sunu loxo, ñu di leen doxal ay yónnent. Maanaam loola nag fekk waa Italie nag ñoom ñoo njëkk a taxawal bisu xasida ci àdduna. Taxawal nañ ko 2 at ba 3, suñu mbokk yi nekk Thiès taxawal ko, ñun fii ci Kanzul Muhtadin ñu taxawal ko ci Ndakaaru. Waaye nag defin wi mu mel nii dafa am lu bari lu mu def ci xolu murit yi, nga xam ne gox bu ne rek sa xol a ngi ci defal bisu xasaayid. Loolu nag di dox di dox di dox, ci loolu la ñu lëkkaloo fu am bisu xasida, waa Ndar bu ñu amee wooñu, waa Tiwaawan bu ñu amee wooñu, waa Thiès bu ñu amee wooñu, ñu nit ñuy dem ci yooyal. Bu ñuy réunion sax dañuy woo ñu fekke réunion bi ngir xalaatal leen ci, ñu ànd koog mbokki taalibe yi. Loola nag moo jur dem ba ñu lëkkaloo fii ci réew mi doon benn, àndandoo sax ba léegi ñuy ànd di yóbbul addiya xalif général des mourides. Dégg ngeen daaw ca Poroxaan lañ ko fekk, yóbbul ko 40 millions, donte jarul lim ndax lu tuuti la, waaye lim gi day tax ñuy soññaat suñu bopp rek. Daaw jéegit ñu yóbbul ko 37 millions ci ëhlu xasaayit. Ren jii ñu ngi koy waajal ngir yóbbuwaat ko. Liggéey boobu nag mooy dem ba wasaaroo ba dem bitim réew, maanaam waa bitim réew it di ko ànd ak ñun. Ñoom bu ñuy def seen bis woo ñu wax ñu ko, ñu tasaare ay lim yónnee leen ko, ba Yàlla dogal ñoom seen xel ne ci. Daaw ñu daaw jéeg ñu ne dañ may invité ci bis ba. Keroog Yàlla dogal na ki indi woon xibaar bi, bi mu ñëwee ci sëñ Amsa di ko wax, sëriñ bi sax dañ cee am mbégte lool, ne ko daal lool na mel ni ñun ñëpp lañ ko defal. Yàlla dogal it ñu dem fa teew fa teewaay bu rafet, jële fa lu bari nag ci am njàngat. Ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Sam Diop mi nga xam ne moo jiite liggéey ba ak mbokk yi mu ko àndal yépp. Loolu daal moo indi lëkkaloo gi ci bisi xasida yi. Mel na ne nag bari na ay njariñ yu ci feeñ ci xale yi, maanaam lu ñuy waxtaan ak ñoom, ndax bisu xasida bu jot dina am ñu yéeg waxtaan ak ñoom ci nan la ñu war a jàppe xasida yi, yar beeg teggi nii nan lañ ko war a teg, nan la ñu war a fonke suñuy wayjur, nan la ñu war a fonke suñuy sëriñ. Ndax du caaginu da nga ciy nekk rek ne ci xasida yi, bàyyi liggéey bi, bàyyi say wayjur, bàyyi sa sëriñ. Loolu ñun saa su ne dañ ci insister di ci soññ xale yi ngir ñetti pàcc yooyu muy wayjur, liggéey ak sëb sëriñ.
Kenn ku ne da nga cee war a def yitte ba am ci ndam.
Kon noonu dañuy tënk rek.
Waaw.
Tënk tuuti.
Macha Allah.
Ci yoon wi. Ban xew-xew moo la ci gën a marqué ak looy soññu ndawi murid saadix yi?
Waaw, xew-xew yi ma ci marqué moom bari na lool. Waaye bu dee ci jamono yii ñu nekk moom, xam naa université bi moom bokk na ci li ma gën a marqué. Ndax day liggéey boo xam ne ay nit mënuñoo doon nit te amuñu xam-xam. Fi mu ne loo foo mënti dem te amoo xam-xam, am na lu des. Duñ ne nag ñëpp ay am xam-xam, ndax dafa am ñu ko Yàlla jagleel. Waaye nag bu suñu xalif général Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla doolee yàggal, xëy na tàmbali wu ko ay magam wala ay waajuram ñoo ko tàmbali woon, waaye ci moom la demee nii nga xam ne kenn ku ne am na ci yaakaar. Yàlla na ko fekkee ubbite gaak lépp.
Amiin, amiin.
Kon loola dalal na suñu xel ci yoon wi, ndax yeneen yëpp baax na, waaye xam-xam moom mooy àdduna, mooy nit, mooy lépp. Xam-xam nag yemut fenn. Xam-xam bu mu mënti doon, nit da ko war a am. Kon jàpp naa ne boobu moom ci jamono yii ñu ne moom bokk na ci bi ma gën a marqué.
Waaw, kon mooy lu am solo. Muy soññee tamit ci liggéeyu université bi, muy soññe bu am solo. Ñu ci soññ suñu bopp, di soññ mboolem kuy dégg suñu kàddu ak murit yi. Kon comme te émission bi mu ngi waaj a jeex na lool. Kon dañuy jox Baye Yirim mu tàggatoo rek.
Macha Allah.
Ci ak mbokki murit yi ñuy topp ci seen Jazboul Mouride TV.
Macha Allah. Maanaam da ma am kàddu goo ma tuddoon léegi ci xale yi. Ma boros ko rek, waxuma ci. Bala maa tàggatoo, mooy xale yi, xam nga yoon wi moom amul gune, amul mag. Maanaam mën ngaa tàbbi tey tolloog ki fi ne 100 at wala tolloog ki fi ne 50 at. Waaye nag mën ngaa tàbbi tey it te melokaan wi des ci yow. Li ci ëpp solo mooy maanaam nañu sellal li ñuy def. Maanaam sell na ci jiitu. Ginnaaw sell jiitu ci it, na ci ak njub topp. Ndax kat wax naa leen sàng ne lijjanti moom ku ko yàgg di def ci lëjël rek moo ciy topp. Kon ci suñu diggante it nañ ci boole ak njub. Kenn bañ a amal àq sa morom. Kenn ku ne loo wax ak sa morom it nga am fas yéene jëfe ko. Bañ a jàpp ne kii dama koy nax. Parce que yenn saa it yu mel noonu day am. Maanaam ne ci daayira, maanaam nax kii, nax kee, nax kee ba mënatoo ñëw. Yàqal nga sa bopp te ñee du leen tee dem. Te kenn ku ne da ngaa war a xam ne li war ki ñu jàpp ne mooy dox moo la war yow. Kon nañ boole jub ak wéral ak kenn ku ne nag jàppe sa bopp, jàppe sa moroom comme sa bopp. Maanaam cofeel gi nga xam ne ab murit war na ko am ci moroomam, maanaam kenn ku ne ci suñu diggante ñu am ko, te bañ di kenn ku ne xam nga làqutu toog ak diw naan ko diw de nangam. Loolu yëpp day delloo ginnaaw ab murit. Maanaam nañu bëggante, gën a soppante. Li ci ëpp solo nag mooy dimbalante. Maanaam kenn ku ne war ngay saytu sa moroom. Boo ko gëjee gis sax nga dem ba këram nuyoog moom ne ko yow de jamono yi dama laa gëj a gis, lu xew? Bu dee jafe-jafe ko jàpp, mu ne la fan yi de nangam, damaa liggéeyut nangam. Nga dem ci kenn déey ko ne ko diw de liggéeyut, dem ci keneen ne ko diw de liggéeyut, kii jox la 200, kii jox la 200. Buñ dee 20 nit yu la jox ku ne 200, 4000 lay doon. Loolu boo ko tegee ci loxoom mën naa am lu mu ci def. Loola nag moom ñun ñëpp moo ñu war, ndax ku sañoon daayira bi nga bokk loo fa woote ñëpp a ciy jëf. Waaye ki yorut lu mu jëf nag du mën a jëf, waaye boo ko jàppalee rek mu yor lu mu jëf. Ñu ngi santaat bu baax, di gërëm, di leen ñaanal it. Bu fekkee tàggatoo moo ci des.
Tàggatoo.
Ñu tàggatoo, waaw, sant bu baax. Di sant fépp foo xam ne nag mbokk taalibe ma nga fa. Ndax noonu wëllëre googu ñu Yàlla booleeg waa Italie, noonu la ñu booleeg waa Amérique. Ndax 3 at wala 4 at a ngi, at mu jot ñu yónnee ma téere yoo xam ne maa leen koy defaral imprimerie, bindulu ko, toppalu ko ci sëñ Abdourahmane, yónnee leen ko. At mu jot ma yónnee leen ñeenti valise u téere. Kon la ma seq ak waa Italie ñoom laa seq ak waa Amérique. Yeneen réew yi ci des it ñoom laa seq ak moom. Fii ci réew mi nag moom dëkk bu ne dañ fay ànd di dem di dox liggéey bii di ëhlu xasaayit. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ ñëpp it, di ci profité di fàttali ne liggéey boobu ñu war a jox sëñ Muntaxa it ñu ngi ci liggéey bi fi mu ne. Te ma wax leen ne daaw moom lañ joxoon 40 millions, ren it ñu ngi ci, ñu sori nañ bu baax a baax. Murit boo xam ne am nga yéene tàbbi ca, xam naa dinaa jox jëwriñ numéro yi. Bu ko defee ku ci am yitte rek, boo wooyee ñoo ñu wax la fi ngay jaar. Dëkk boo ne rek dinañ la wax ña fa yor loola. Bu ko defee ndax dañoo bëgg képp ku yor jukki rek ñu ànd ak yow liggéey boobu. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Jazboul Mouride TV, Di sant sëñ Idrissa ak mbokki taalibe yi yor caméra yeeg ñi ne ci xarale yi. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen émission bi nga xam ne mi ngi tudd Keppaaru Murit. Di ziar bu baax nag suñu jëwriñ sëñ Aline Diop Muxaddamatul Xidma, di ziar bu baax sëñ Maxtaar Seck, ndax ñooñu yàgg nañu, suñuy mag lañu, waaye dañoo ànd ak ñun ànd bu rafet. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant suñuy mbokk, di sant suñuy xarit, di sant suñu sëriñ, te di ko ñaanal Yàlla wéral ko, yàggal ko, barke Cheikhul Khadim.
Ku yorul lu mu jëf, boo ko joxee mu jëf, muy kàddu gu ma tënk bu am solo muy soññee. Kon nag mbokk murit yi, comme ni ngeen ko xamee woon ci seen émission Keppaaru Murit, comme ni ñu ko baaxoo saa su ne, dinañ fas yéene suñu daal ànd ak yéen fépp fu magu murit nekk ci réew mi ba ci sax ci bitim réew, dañ fas yéene ànd ak dem fa toog waxtaan ak moom, mu fàttali ñu. Kon tey ñoo dalaloon suñu bàyyi Yirim Aw, ñu ko sant bu baax, bu ñaan saa moom yàggal ko fi loolu ba wér.
Amiin.
Mboolem liggéey gi mu nar a liggéeyal suñu tax xasida yi su ba mu kàttanal ko ba mu eggali yéeneem. Ñu ngi sant it baax tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci xarale bi, suñu caméraman sëñ Abdou Ndiaye, muy ku passif lool. Kon ñu ngi siyaar mbokk murit yëpp te di leen jox di ndaje ci seen émission Keppaaru Murit ci beneen magu murit. Bu leen fàtte nag abonné ngir benn émission ba ñaan rew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.